Ci maquette.
Waaw, maquette Ñas maa ko dugal ci maquette.
Ok, léegi dañoo bëggoon a xam kon problème bi nan la demee, affaire xaalis bi nan la demee ak ñi mu yore nu mu demee, lépp nga expliqué ko mu leer.
Maa ngi doon seetaan live bi yëpp.
Waaw, aca.
Léegi lu waajooju wax, Tyco li mu wax bu baax a baax a baax.
Bisimilah.
Waaw, Tyco moom ba muy wax sax, moom xam na, moom ba muy wax xam ne ñun dinañ ko tontu. Ba muy wax xam na lu bu baax, ba dafa waroon loolu noonu loolu muy expliqué nii, dafa waroon nekk problème bi moo keneen Dakar wala ñeneen ñu dëkkul Tëngéej ñu xamul Tyco. Mais fii Tëngéej soo nee Tyco Tyco, danaan la kooku bu ko jegee bu ko laal, kooku arnaqueur la. Kooku deram setul si dara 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 dara. Kooku premier jour bi ma gisee Ñas si maquette bi, mun a ki muy wax noonu la noo loolu cëga. Muy wax mun a moo ko booleeg Ñas.
Waaw.
Kooku dafa arnaqué, moom dafa arnaqué kooku. Deuxième chose, maquette bi ma nekk de arnaqué na fa trois personnes. Ñooñu ñëpp maa ngi seen lépp histoire bi mu demee ñëpp. Am na koo xam ne dafa ko arnaqué ay téléphone yóbbu ko dénn voyage. Keneen ki da ko ñëw jox ko xaalis, tegal ko intérêt, moom noonu lay liggéey, tegal ko intérêt.
Waaw.
Kooku dem di liggéey di liggéey di liggéey ba liggéey mënatul continuer, mu woo ko na ko faal mënatuma liggéey. Kooku nag mu ne ko léegi da nga may delloo samay intérêt sama lépp. Kooku nag mënuma la delloo intérêt yi, teel lii 1 million yi nga ma jox mënatuma la jox intérêt ndax mënatuma dem. Mu ne ko da nga may jox, indil ko problème, indil ko problème, ndax kooku dafa dem ba xaalisam di presque di perte xaalisam, di joxe xaalisam ba di perte di perte di perte di perte. Kooku bu boole ko.
Waaw, ñoom naka la ñuy joxe seeni xaalis di perte, nu muy demee perte bi?
Léegi kooku déglu moom expliqué Adamo cas bi.
Aja.
Léegi moom muy jox xaalis kooku di perte si 1 million 500. Léegi mu ñëw mu teg sës rek jàkkaarloo moom na ko man mënatuma la fay sa xaalis, leen mooy man dama lay jox 500 000 mu des, te lu si des su ma ko yoree laa la koy jox. Léegi Tyco boole ko waa ji ko boole moom ba ñuy liggéey ñoom ñaar, mu ñëw waajooju yëkkati Tyco fay Tyco, Tyco na ko demal yow di nga gis, di nga gis, di nga am loo xam ne doo ko gis. Kooku biir bi di daw pendant une semaine, vocal yi ngi nii, maa ngi moom su ma neexee ma woo ko. Biir bi di daw pendant une semaine, xamul fu muy liggéey, paretu tabaski la, du ma ko fàtte mukk. Amee ñas il moo ngi moom moo ngi si maquette bi gis ne lépp. Kooku benn ak kii la woon, bon coin la doon liggéeyal, bon coin Dakar Medina la doon liggéeyal. Si lañ ko dàqee. Kooku jël xaalisam bi mu yoroon ak xaalisam yëpp seey. Si lañ ko ki ñuy wax ki benn waay bi ñaan bon coin fa la nee moo ko dàq, waay patron bi dàq ko, jëlaat keneen. Si la amee problème la nekkee li fay ba tey jii nii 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 li may waxee ni yow day taaba taaba. Ki ñu naan benn waay bi ñu naan fii la dëkk, jokkul gii la dëkk, mook Tyco ñoo bokk koñ. Ak keneen ku ñu naan ay seex lagar ak ñeneen koo xam ne dafa jël ay téléphone am taw. Ñooñu ñëpp maa ngi seen, maa ngi ay preuve, yor naa ay ji arnaqueur la, sàcc la kooku. Man yii duma si wax sax ndax ña sama deret la, loo tax ma yëkkati di wax. Man mun ma wax.
Non, man kay fa dëgg féete rek.
Benn chose, beneen chose, nee na dafa voyagé woon, voyagé wul woon de. Papa Niass bu tax mu def plainte ñëpp quartier, moom moo ñëw si quartier bi, dugg kër Niass, dugg kër Niass, indi fa boucan na day kidnappé doomu Niass. Nag soo leen gisatul doomu Niass, soo leen gisatul doomu Niass rek xam ngeen ni man la. Papaam tiit, xëy lendemain bi dem def plainte boole waale si ar ci affaire xaalis bi. Loolu la problème bi demee, mu si la dem préparer ay vidéo di ñëw, ndax lépp lu muy def moom day lu muy def bandi la, lépp lu muy def day vidéo, lépp lu muy def képp ku mu siqal xaalis da lay vidéo. Xaalis musuñu ko si tëj ndax dafa xam xaalis bi. Affaire de viol lañ ko musoon tëj, affaire de viol fii HLM, ñun Tëngéej lañ dëkk, affaire de viol lañ ko tëjoon, lañ ko mus a tëjee, musuñu ko tëj si affaire xaalis ndax lépp lu muy def day am traçabilité. Moo mag booy bi fuuf.
Ah, kon xaalis, wàllum xaalis da cee ay quoi.
Da see ay Adamo.
Waaw, kon de loolu la.
Ay ñun mag.
Waaw, moom may ma preuve yi mu wane ma munu cee dem kaso ndax lépp ñasay toog mu koy vidéo.
Léegi Adamo, man ba problème bi amee, moom man duma ngaaka, businessman la, dafa woo téléphone jëluma ko, mu woo ma appel WhatsApp jëluma ko, appel yée ngi nii. Lan lundi bi, si lundi bi mu ñëw maquette fekk ma taxaw si kaw étage bi, wa génn sama place taxaw si kaw étage bi, mu yuuxu ma, ma tam xam lu ko na awma lu may wax ak moom. Mu tam xam loo mu ñëw yéeg na ma waa paas na ko waa mu ma mu yor benn baaful la yor, baaful laa la pour te dire, baaful la yor, connecté ko téléphone am. Ma ne ko baaful bi dafa fort, wàññil téléphone, wàññil baaful bi. Mu tegal ma vidéo yëpp. Man na ko ñes, man ma ne ko ñes yow ban preuve nga am ne Tyco moo la di man li ma Tyco wan gis naa ko, xam naa ne nag xaalis moom du ma nga ko versé. Ñes pour te dire compte Tyco bi muy pari futé si bi muy pari futé numéro ñes moo si ne, kii wu ñes moo si ne, turu to ñes moo si ne. Su ko neexee mu génne téléphone am toog neen mu wan ma ko.
Ah, kon Ñas bu daan jouer xbet, lu mu jouer rek day dem ci kee.
Moom Tico, moom Tico moom la. Tico moomu la. Moom compte xbet Tico bu Tico Ñas la, tur bi Ñas la si ne.
Ah.
Téléphone Tico, si téléphone Tico. Maa ngi moom ñoo toog, su dee neexee na génn, maa ngi moom ñoo teg ma lundi ñoo toog, mu toog mu yor baaful, mu won ma, mu ne ma man sama compte Ñas moom ma dugal si xbet, compte bee ngi nii, compte bee ngi nii, sa turu Ñas moo si ne. Si Coupe d'Afrique bi nee na moom Ñas moo koy jël, Ñas jéelu ko, moom day jël di carte, di miser xaalis bu bëri. Moom xam na ma xam, taxaw nañ mu taxaw si Coupe d'Afrique bi, mu miser 1 million. Moom xam na ma xam. Compte boobu
Mais maanaam Ñas, mais tamit Tico Pa As, li ma bëgg a xam mooy Tico nu muy naxee gars yi nii di dox seen maayen, di jël seen xaalis noonu rek.
Ñas. Dox dafa xam, dafa ya Tico, ñii xam ñëpp fii xam nañ ko Tëngéej, ku ne leen Tico ba mu ko njëkkee gis mu ànd ak Ñas, maa ñëw ba si Ñas, du ma ko voilà, ma expliqué affaire bi nu mu xamante ak Ñas nu mu demee. Daa yéeg di jënd benn 13 Pro Max, mu yéeg di waxaale ak Ñas, Ñas jubóo ñu ñoom ñaar. Ñas nee na moom si lu mu wax, nee na Ñas na ko soo wàccee man li ma lay jaay, qualité bi ma lay jaay, nit ñi duñ la ko jaay. Mu wàcc si suuf, dem si suuf am wax ko gaay. Léegi benn waay woo ma na ma yow Ñas dégg nga lu mu def loolu, Ñas lu muy liggéey kooku dinañ ko liggéey. Mu man ko lan la def, mu ne moom kii war na, client war na ñëw mu naan ko li ma lay jaay, qualité bi ma lay jaay.
Non, mais moom envoyé na ma xbet tam de, Daouda Sall moo ci nekk turam, Ñas newu ci de.
Waaw, moom laaj ko moom ku ko créel kii bi compte xbet.
Daouda Sall, gis ngeen ko ci kaw.
Waaye Tico déggoo ma la, kenn woowu ko na ko ñëwal fii, kenn moom moo daw.
Daouda Sall.
Ay vidéo, voilà, voyagé wul, demul fenn, ba moom moo ñëw débarqué kër Ñas, débarqué kër Ñas, indi kii yuuxu paa bi. Ñu yuuxante, paa bi na ko génnal sama kër, mu génn kër gi di dem, na ko carrément doo leen gisatul doomu Ñas.
Mais yow maanaam li ngay expliqué baax na, mais yan preuve ngeen am ci Ñas? Loolu laa soxla man.
Waaw, damay déglu Adamo, da ngeen may déglu.
Waaw.
Damay déglu.
Waaw.
Tico, ça veut dire li mu yor, preuve yi mu yor, moom loolu préparé na ko, booy bi mënu ko daaneel. Man toog naa.
Ah, mais kon kay nag gars yi yéen da ngeen di wax nii rek.
Waaw, damay déglu. Waaw, damay déglu. Première chose, léegi yow nit ki nan la lay amelee, nan nga lay amelee xaalis? Nga ñëw police, devant le police, policier bi ñëpp a ngi fa. Su la neexee am na policier yoo xam ne témoin neen ko. Mu taxaw, ñu génn, mu ba mu première chose ba mu ñëwee police, ba ñu taxawee dafa na de moom mën na génne 10 millions, pour te dire Adamo, mën na génne 10 millions teg si table bi, booy bi génn di liggéey, mu fay bor yi nekk si police bi nii, mu fay leen. Booy papam nana nag dafa teg sars, dafa na paa bi de na retiré plainte am. Soo retiré plainte am, moom na génne 10 millions, mu tas ko si ñi mu ameel fii, booy bi génn di ko liggéeyal. Yaa may dégg? Léegi ñu ne ko paa bi na ko man xam nga ngay def loolu, soo ko bëggee jàppale booy bi comme ça booy bi la, loo may wax ma retiré plainte bi, yow génneel 10 millions yi, man après ñoom xool lu ñuy def. Mu ne moom mënul retiré 10 millions yi. Ñu dem ba si yàgg si mu xam ni commencé affaire yi commencé changé, mu xam ni booy bi dañ koy téye, amul preuve yu bëri. Damay déglu, sama diggante ak Yàlla laay wax. Mu ne léegi ne leen mën naa génne 5 millions. Mu xëcc ma, ñu ñëpp toog, am na ay témoins, ay ñeneen a ngi fi, waa Fass ñëpp a ngi toog. Mu génn, am na ñeneen ñu génn, ñu mun a 5 millions la mën a génne, mais paa bi day retiré plainte am. Mu woo paa bi na ko père, mun maa man ko Ñes, sama diggante ak Yàlla laay wax, Ñes daanu na ma pare. Kii preuve yi mu yor fii, Ñes mënul wax preuve. Ñes ay reliquat la doon ko jox, preuve yi mu yor ay reliquat rek.
Waaw, moom non, moom kay police moom yéen mënul, man gaw ma ne mën ngeen a tëj ci moom.
Waaw, moo tax ma wax la loolu, da nga may déglu Adama.
Waaw.
Ñes ay vidéo yi muy yor, ay reliquat yi muy joxee, reliquat la am, yi muy joxee reliquat la am. Am na Ñes nag boo xam ne am na benn foo xam ne Ñes di ko remettre 6 millions, mu dagg ba mu daggee dafa daggoon son bi, gars yi génnewaat son bi. Mu naan ko Ñes arrivage bi ñëw na lii boobu, Ñes da ko doon remettre woon 6 millions boobu sax, wane bëggu woon ko wane ndax son bi la doon ba ñu dégg. Ba mu ñëwee accident bi da ko ne lu tax son bi, ba mu déggaatee son bi, lu tax lu nga coupé son bi, affaire yooyu noonu. Kii Tico benn ñun Tëngéej lañ dëkk, ñëpp xam ne ni dóorkat la. Man lu tax employé na sama tur si kii bi, man nijaay booy bi laa, suñu cousin la. Man Ñes lu muy dugg dama koy wax. Ñes ba ma ko gisee mu dugg si maquette bi, ma ñëw ma ne ko Ñes, mu ne ma ne ko bàyyil kii, sama diggante ak Yàlla laay wax. Ñes moo tax Tico am sama numéro, moo tax Tico dugg ma. Su ma ko waree.
Dégg naa nag Tico moo langoon avion fële, moo langoon ci avion bi.
Langul de, ama la def, daa ñëw dugg ba toog jël place, langul avion, ku ko langul da ngay dee, suy defaree ngay dee.
Te dégg naa Rufisque, dégg naa Rufisque, dégg naa Rufisque, dégg naa Rufisque ak aar yi kenn ñemewu ko.
Kenn ñemewu ko, ça veut dire kenn ñemewu ko. Dafa kenn ñemewu ko. Déggoo na ma la, mën naa Adamo dans la vaille vidéo yi, waa ji mu jox gàllaaj bi, mu koy kooku da ko liggéey, kooku biir bi di daw.
Mu jël xaalisam, kooku xaalisam ak boole xaalisam, xaalis bi seey, noonu lay liggéeyee. Day ñëw.
Ah, moom kon moom day dafa am sëriñ bu baax daal.
Jox la, day ñëw jox la ngay liggéey, day ñëw doxul de, day ñëw fekk sa balance, nga xam ne yow booy da nga nekk si yoon. Mun na la kaa ma jox la 4 millions. Ngay dem di liggéey ba xaalisam commencé intégré wu sa biir xaalis. Mu indil la problème, na la delloo ma sama xaalis, fekk ne gañe na yow plus yow. Yow nag su dee muusoo, su dee da nga kon tegal la ay intérêt. Yow su dee muusoo ngay liggéey ak moom, da ngay dem ba yow xaalisam dañuy boolewu.
Mais dama ne ndax Tyco daa am sëriñ yu baax yuy liggéey nit ñi wala? Man loolu laa comprendre.
Sëriñ, waa léegi sëriñ laaj ko moom sëriñ rek lépp lu muy liggéey mystique la, lépp lu muy def day def na ma yow liggéey ba si yow na la kaay ñëwal jox ma xaalis bi, jox ma xaalis bi. Booy bi si période tabaski yi am na ku ko amal, ku ko mujjee plainte 6 millions 500 la ko jox, Tyco la ko versé. 6 millions 500 la ko jox, Tyco la ko versé. Tyco la ko versé. Ñun Tëngéej lañ dëkk, ñun Tëngéej lañ dëkk, xam neen kuy Tyco, xam neen kuy Tyco bu baax. Tyco bu nit ku baax, nit ki mënul ñëw si maquette bi a nekk tout tànk. Booy man damaa woo ñes na ko ñes bàyyil Tyco. Benn nijaayam bi ñu naan mi tonton mi duñ ci am gis ko mu ànd ak moom, mu dem papaam na ko booy papaam bëggul woon ànd bi. Ñes moo dem ba intégré ko si biir famille bi. Ngente Tyco, ngente ñes Tyco moo ñëw moo jënd xar bi. Damay dégg Adama.
Waaw.
Moo servir laax yi, moo joxe boisson yi, lépp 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 Tyco moo ko def. Lépp lépp pare na ko. Léegi sa ngénte lii la, lii laa fa def, lii laa fa def. Léegi si contrat bi la, léegi nii nga ma koy fayee. Yaa may dégg?
Ah.
Yaa may dégg? Dem ba Booy bi te du gratuit de, da ka fay, booy bi da ka fay.
Kon du woon gratuit.
Da ka fay, booy bi da ka fay naka presque 700 et quelques mille la. Léegi nii la, comme joxoon naa la 1 million, léegi 1 million 700 laa la jox. Chaque semaine da nga may jox, da nga may déglu, chaque semaine 15 000, chaque une semaine, chaque mercredi 50 000, chaque mois 250 000. Booy bi di dem di dem di liggéey di liggéey, liggéey bi metti si moom. Te booy bi ñemewul woon Tyco, booy bi dafa ragaloon Tyco, dafa ragaloon.
Mais lan ngeen di ragal? Moom day dóore wala day raye wala bandi la?
Adama, yow xanaa xamoo Tyco?
Ah.
Demal Tëngéej, ñi nekk si commentaire bi xam nañ kuy Tyco. Mënoo ama Adama 10 personnes, 10 personnes laa la wax, suñu doon jugé Tyco dañ naan kooku du nit ku baax, du nit ku baax, kooku du nit ku baax, kooku du xaalisam barkeelul, kooku amul xaalis bu mu yor yëpp ay xaalis luxus la, xaalis baaxul, xaalis bi muy liggéey baaxul, kooku du sol lu baax, du lekk lu baax.
Mais moom jooy na fii léegi, jooy na fii léegi ne dafa yërëm ñas.
Kooku yërëmul ñas, li muy def yëpp intérêt la. Yow nit ki noo koy nan la lay amee xaalis nga ñëw di génne 10 millions si saa si, dem ba gis situation bi, xam nga ne booy bi gagné nga ko, mënatu la daaneel, nga ne mënatuma génne xaalis. Démb ñu def waa marché bi, maquette bi ñoo def délégation dem këram, da nga may déglu Adama.
Waaw.
Ñu dem délégation dem këram, moom mu na nag Papa Niass ñëw baalu ko, mu génne 10 millions, na génne 10 millions teg ko si table bi. Booy bi fa kii ay borom. Après ñu xool moom nu mu liggéeyaat ak booy bi. Papa Niass na ko defuma ko, Papa Niass na ko defuma ko, defuma ko. Yow nit ki da la amee xaalis nga ne da ngay génne 10 millions.
Mais yéen da ngeen a jàpp ne maanaam da ngeen a jàpp, maanaam da ngeen a jàpp ne ñas li ko dal nii Tyco ki Tyco moo ko def ndax liggéey la bu mu ko def.
Affaire maraboutage bi mu wax. Loolu képp kuñ ko expliqué du leeru sa bopp. Ay kii dama envoyé 42, xam nga lan ma jënd, mu wutal ko ay affaire mu siiw ak yooyu. Man ñes mën na gis, mën na nga gis ku xam ne mu dem mu fajal ko soxlaam, mu woo ko na ko jëlal ma kii, mu profité si day def loolu. Te li ma lay wax nii, su dee kii mën naa dugal ki mu arnaqué ko, kooku nga dégg lu mu wax, nee na biir bi, nee na kooku biiram da doon daw pendant une semaine, mënul mu bu du arrêt. Nee na moom fu nekk yóbbu neen ko fa, fu nekk yóbbu neen ko fa. Tyco moo ko teg seel xaalisam yëpp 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 yëpp.
Mais kooku tane na léegi.
Benn waay bi ñaan de kooku turki la ne, kooku turki la ne, day ñëw di indi ay téléphone.
Mais léegi tane na.
Moo jël ay téléphone nga ni.
Tane na léegi.
Kooku waaw tane na. Su la neexee ma woo ko def ko haut-parleur, su la neexee ma jël nee la audio yi, ndax audio dañ naan du dëgg. Dama koy woo, su la neexee nga jox la numéro nga woo ko nga def ko haut-parleur, histoire bi nu mu demee. Kooku daa dem ba benn moment mënatul liggéey, mu daw. Tyco na ko yow maa ngi yow di leen jëflante, menacé ko. Loolu lay def. Ba mu ñëwee kër Ñas dawul, demul Montréal, demul fenn, day duul. Fii la nekk, ñëw kër Ñas débarqué fa, gën a day gën a ba kër Ñas, papaam tiit boobu. Xoolal man maak Ñas ñoo jàkkaarloo kër. Teg nañ si 2 jours, jabaru Ñas génnul, doom ji génnul, doom ji génnul. Tonton Ñas tiit dem plainte ko. C'est normal mu dem plainte ko, bëggul woon ko plainte, naru woon plainte sax, dafa dem plainte ko. Ñu ne ko menace, après boole waale si affaire arnaque bi, affaire arnaque. Tyco te Tyco profiteur la, sàcc la. Ñëpp ñii fii Tëngéej lañ dëkk, ñëpp xam ne ni kuy Tyco, ñëpp xam ne kuy Tyco, ñëpp xam ne kuy Tyco. Te li muy def yëpp da koy manigancé, day ay leer kayitu leer lay indi, ñëw def lu mu la di la vidéo, nga yaakaar ne yow soo amul xel mu yuus sa bopp. Man mënul yuus sama bopp. Ñëw na sa maquette ba ma woowee appel, dama doon tax mu voilà teel mu jox benn numéro benn femme, femme bi woo ma Ba Ñas wooyee waree wuyu si lendemain bi, femme bi woo ma benn numéro 78, na ma yow sa yaay ni yaay aas, man de dama ñëw si maquette bi, bàyyi laa jox ma seen numéro. Ma ne ko waaw. Mu ne ma man de dama ñëw si commissaire, dama ñëw si station bi dend ak Elton bi laay liggéey, bi dend ak police bi laay liggéey. Dama ñëw la dégg ci biir police bi, comme damay fréquenté police bi, ma dégg commissaire bi naan kii Ñas su ñëwee dañ koy téye, te Ñas nit ku baax la. Ñas de moom bëgguma ñu téye ko ndax 14 pro bu ma max bu ma yor moom moo ko jaay sax. Waaw, yow comme ni jaayam nga wax ko bu mu ñëw, su ñëwee dañ koy téye. Dégg naa commissaire bi affaire yooyu noonu. Ma ne ko yow de li nga def nii lu nice la, man dinaa déggante ak papam. Léegi ma jël numéro bi envoyé ko Ñas. Ñas na ma yow kii Ñas ba mu dóoree xam la def femme arnaque Tyco la def, femme arnaque Tyco la numéro bi la ko enregistré woon. Ma envoyé ko papa, papa na ma femme bi mu woo na ma, woo na keneen si police bi. Si lendemain moo xëyee Tyco woo ma, Tyco ñëw taxaw ak man na ma yow dégg naa li nga wax, am na benn femme bu ma woo dem 22 heures, dégg naa li ma ko wax, nee nga ko Tyco dooma raam la. Ma ne ko Fall, mun ma, ma ne ko man góor yàlla la, amuma lu may ragal ak lu may ragal. Femme bi xam la laa ko wax, moo ma woo na ma affaire yooyu, te femme bi yow yaa ko yónni si kanam. Ma ne ko femme bi numéro bi am nga ko, xoola xam nga numéro bi la la ko def, da ka wanewul ñëpp ñuy taxaw foofu, mu discussion waaj moom femme bi lu bëri dafa dugg nii génne numéro bi rek, après tëjaat page bi vite fait wane ni te moom waaj moom femme bi ñu ngi doon wax ay vidéo, ay appel, ay audio yu bëri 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 bëri. Li làqatu si problème bi du ko musa wax. Booy bi nag daanu na, daanu na, man nijaayam laa wax naa ko ñëpp, daanu na, daanu na, daanu na, ndogal moo ñëw, daanu na. Waaw, suñ borom nag moo ko teg natt boobu.
Waa léegi yéen comme que nag fi mu toll nii amu leen preuve tamit ci Ñas, amu leen dara nag tamit. Léegi nag noonu nu ngeen di yóbboo Ñas si yoon ak nu ngeen koy waaw.
Ñas xam la am, Ñas xam la am ay fu muy remettre ay fu mu koy joxee ay recette am yooyu la am, fu mu koy delloo bénéfice am looy kese la am. Amul benn vidéo boo xam ne am na ko boo xam ne day Tyco da koy jox 5000. Benn vidéo la am boo am bu ko Tyco joxee 6000, bi ko Tyco joxee 6000, xam nga muy ñëw di jox Tyco 6 millions. Boobu si tabaski bi la, tabaski bi la ko benn waay jox si période tabaski bi, période wu gàmmu la ko waay jox 6 millions 500. Kooku joxu ko dara, kooku sax dafa dëgër si plainte bi.
Am na ku may woo ku tudd, am na ku may woo ku tudd Nday Ñas, mooy kan?
Nday Ñas rak magam bu jigéen la.
Ah.
Ma ñun magam bu jigéen la.
Ñoom ñaara bokk nday ak baay.
Waaw, ñoom ñaar ñoo bokk nday ak baay.
Maanaam magu kat la.
Magu amee Ñas la.
Ah, magu amee Ñas la.
Magu amee Ñas la. Su dee 100 personnes ñëpp xam ne ni Tyco baaxul, Maguette Ba.
Waaw, mais Tyco famille bu baax la bokk, pourtant man xam naa famille de famille bi.
Waay ban Tyco na yaa ko gërëm mu naan ay sëñ Saliou, kii dafa gëm li mu naan day julli di woor, waxtu du ko romb, waxtu du ko romb. Kooku maa lay wax nii bande bu civilisé la, waxtu du ko romb, day julli ah di woor, waxtu du ko romb. Foo ko gis da nga yaakaar ni kii dafa jóg. Soo leen seqantee moom yàlla bi ma waa yow Tyco am ay pot ñëpp fii tëngeet fii ñëpp xam kuy Tyco. Tyco sàcc la, comme ba mu gisante ni yaayam ñëw ba si papaam na ko bàyyi, na bàyyi Tyco, ki muy àndal baaxul. Papaam waxo ko, Ñas insisté, papaam waxo ko, Ñas insisté, papaam waxo ko, Ñas insisté. Ñas dem na bay dugal statut di sëf papaam, papaam du xam si lu mu ne. Déggoon ma ndax booy bi ndax waa ji Ñas dem na ba déggu si vie Tyco dem na ba dugg vie privée Ñas. Léegi Ñas lépp lu muy wax du wax teg papaam, Tyco lay wax. Waaye léegi yow nooy liggéey ngénte Adamo lay ngénte, yow sa papa yëgul, xamul sa budget, xamul dara, nga ñëw nit ñëw indi la xar.
Tyco ngi nii de, moom kaana la nag Tyco mi.
Ah, indi la lépp na la kaay.
Ma ne ko gëree la de.
Mu def bilan. Waa léegi ba mu gàddoo xar bi di suba di ñëw si Fass, xam nga grand Fass lan doon wax ni muy reyee nag fas bi, ni muy reyee xar bi moom lay reyee, noonu lay reyee Ñas. Wallahi azim, barki Seydina Mohamed, maa toog grand Fass bi di ko wax ñu ne ni muy reyee xar bi nii noonu lay reyee Ñas. Booy bi xanaa papam yëgul ni kii ki muy àndal. Ñëpp grand ko ñi ñëpp ko doon wax, ñëpp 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 dem ba Ñas di jël xaalis jàmbur di ko versé.
Nday Ñas naa la jël bu kii daanele naa la jël. Nday Ñas ma ne ko naa la jël après.
Fi muy di jël xaalis jàmbur di ko jox, di jël xaalis. Ñas moo ma woo na ma aas, mu ne ma damaa jaaxle. Ma ne ko loola jaaxal? Mu ne ma man dama ra Tyco ñemewu ma ko. Mu ne ma Tyco ñemewu ma ko. Ma ne ko Tyco ñemewu ma ko. Ma ne ko Ñas yan preuve nga am? Ñas na ma aas, mu ne ma am naa ay vidéo yoo xam ne maa ngi ko doon remettre xaalis, mais xaalis bi ay boobu ay kii la, lu bénéfice yi ma doon ko jox, yi ma doon ko jox. Am na yoo xam ne vidéo yu bëri jox naa ko, def naa cuune, daanu naa nag, mais wallahi azim yàlla ma yàlla àtteeg moom. Mu ne ma Tyco li ma doon def yëpp tey ma ko dama naan dem de lépp xaalis jàmbur. Adama 6 millions 500, 6 millions 500 si gàmmu gii nii, gàmmu matagul 2 mois, 6 millions 500. Léegi Ñas na Ñas mën a Ñas ay Ñas day carte ak ay Ñas day dugal.
Déggoo li ma la compte bés compte moom day carte, da daan carte moom ñoom ñaar, dama la fen, da daan carte moom moo moom da daan dugal comme nii moom war a teg mun a ñas kaa leen ñas jox ma 50 000, ma teg ñu teg 50 000.
Mais yow da ngaa xam ku tudd Kiyaasu mii di woote, Kiyaasu.
Kiyaa sugu.
Kiyaasu.
Kiyaa sugu xaw ma ko.
Ok.
Kiyaa sugu xaw Xaw ma ko.
ma ko jël. Nday Ñas moom naa ko jël après.
Man sama Digganteeg Yàlla laay wax, sama digganteeg Yàlla laay wax, dama sama ñas sama frère la, sama deret la, mais Yàlla bi ma tiim xam ne man fi ma dëkk nii xam ne ñëpp xamuñu ma fen lii sax xamuñu ma.
Mais pourtant Tyco bi amul problème de, moom day voyage, Napoli la nekkoon, fu ne lay dem.
Déggoo li ma la wax, day sóob wax, déggoo li ma la li muy wax ni day sóob, day kii profiteur la, day sóob, xaalisam baaxul, nan la xaalisam barkeelul, lu mu def ba am xaalis na leen ko wax. Kooku day luxus xaalis, ni muy def ba def xaalis na leen ko wax, nan la def ban wax ko ban entreprise la am, naan ay usine brique, ay usine lii, wax ko lu mu am, wax leen ko lu mu moom loolu la am, lu xaalisam fu mu ko jëlee, wax leen ko loolu, wax leen ko xaalis mystique noir lay def, di nax nit ñi, di leen sàcc, noonu lay def. Day ñëw fekk la ngay liggéey, nga am budget 1 million, mu ne la kaay ma jox la 5 millions ñu liggéey, ngay dem ba intégré wu si biir liggéeyam, si biir xaalisam, ngay liggéeyee xaalisam, mu ñëw indi la, mu xam ne nii yow indi la xam nga boobu lu la def fournisseur bu tax mu amee ko xaalis 2022 la, nee na 2020, 2022 la. Saliou ma man Saliou ba ma koy xam, ñes xamu ko. Saliou day ñëw jox ñes valeur 10 millions, ñes jaay jox ko 8 millions. Léegi mu ñes mu ngi doon liggéey di sant Yàlla, mu ngi doon liggéey këram, moo yor léppam.
Waaw, mais 53 millions moo bëri. Kan la yoreel xaalis? Maanaam 53 millions yi ne moom la affaire bi li Sénégalais yi wax.
Expliqué mu la demee ne 42 millions yi.
Waaw.
42 millions yi. Benn waay bi ñu naan Saliou la.
Ah, moom la ko yoreel.
Waaw, fournisseur la. Moo ñes dañoo jàppante 2022. Dañu jàppante. 2022 mu koy jox bagage. Ñes su jaayee fay ko.
Waaw.
Ñu ngi doon liggéey boobu Tigo ñëwagul ci kiyam, ñu ngi doon liggéey naa amuñu benn problème. Ñuy liggéey, yenn saa yi mu jox ko bagage, bagage am ay retour. Ah. Retour yi, yenn saa yi mu retour ko, yenn saa yi ñu calculer ko, yenn saa yi ñu bañ ko calculer. Léegi bor bi 2022 la. Adama, bor bi 2022 la. Mu dem di dem di dem, ñoo ngi doon liggéey nice ba ziru xew ñas sax ñoo ngi doon liggéey. Ba Tigo ñëwee si biiw intégré wu si kiiwu ñas, si viiwu ñas. Léegi ñas Tigo muy liggéey di liggéey di liggéey di liggéey ba liggéey bi commencé, xaalis commencé bëri, xaalis bëri, xaalisu waa ji ak xaalisu ñas commencé duggante xaalisu Tigo. Yaa may dégg?
Waaw.
Ñas commencé am ay faay, affaire yi commencé am ay faay. Muy léegi xam nga lan lay def?
Mais yow da ngaa bëgg a wax ne maanaam xaalisam ku mu jaxasoo rek kooku day daanu.
Voilà, waaw, da nga may déglu rek ci Adamo. Mu ñëw, moom mu ñëw léegi sabu pele ñaar ñas na ko instant yii nii de yoruma. Mu ne ko léegi xam la lay def su ñëwee, ñas su yorul xam la lay def, day jël 10 XR si moom, si ñas. Loolu xam nga xaalisu waajale la.
Waaw.
Day jël 10 XR ñas wàcc si suuf. Na dugg si yenn saa yi mu dugg si place yéen mu xëcc kenn na i arriba ñas arriba xam na de jaay ko foofu récupéré waat xaalisam daas. Xam nga li ma la
Waaw, mais moom nee na 8 millions yi nga xam ne kii desel na ko, nee na faaw ñu fay ko moom xaalisam.
Waaw, da nga may déglu, da nga may déglu. Adamo, ñas mënu ko ameel gaa ñas su même su ko amelee 8 millions, mais su ko amelee 8 millions, nit ki mënu la ameel 8 millions. Yaa may dégg? Porte plainte woo defoo dara, papa moo la porte plainte, ñas porte plainte ko, papa moo ko porte plainte. Moom mu ñëw taxaw devant l'accident, mun a léegi moom bu ñu waxee ba pare mun a moom mën na jàppale booy bi comme plainte yi boobu bëreegul woon. Adamo, may crédit, plainte yi bëreegul woon, ay valeur 5 millions moo fa newoon, 6 millions. Mun a mën na génne 5 millions teg si table, ku nekk ñu ñaas la. Ñu ñaas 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 ñi mu paa bi retiré plainte am. Paa bi ne man su ma retiré sama plainte boobaa du ma mën a ci topp Tigo nag. Tigo fii nii police bii ñu nekk nii mën na fa mel mën na fi amee doole. Tigo ba tey dossier am demagul, ba tey dossier am demagul, mu ngi fii, dañ ko téye fii ba tey dossier am demagul. Tigo ala ku laal fi ñu dem.
Non, moom nee na woo nañ ko déglu ko mu wane ay preuve ñu ba ko.
Waaw, dañ ko doon déglu, preuve yu mu yor mënu booy bi amul preuve yu bëri.
Waaw, loolu la kay.
Dañ koy téye par force, dañ koy téye. Léegi moom ba mu demee ba xam ne booy bi mu téye neen ko, mënatul, xam ne booy bi amul dara si moom, mënu ko daaneel, mu ne mënatul génne xaalis, mu ne moom mënatul génne xaalis teg si table bi. Démb gars yi def association dem fa, mu ne paa bi na ñëw baalu ko, moom moo ne paa bi na ñëw baalu ko, mu retiré plainte am, mu génne 10 millions teg si table bi jàppale booy bi, booy bi génn di ko liggéeyal. Moom moo wax loolu. Léegi moom na su ma kiiwee rek daa la envoyé waa ji mu arnaqué, ki mu arnaqué def ko loolu jëf jooj noonu. Fii ñëpp tëngee lañ dëkk, tëngee lañ dëkk.
Maanaam daal wax ji yëpp li nga ma mën a tegal lépp lépp ba waxuma ko daal mooy maanaam da nga jàpp ne ñas dafa liggéey booy bi, booy bi xamul ni muy def di ko jox xaalisam.
Tigo da nga liggéey noonu lay def, defu ko benn yoon. Adamo soon kenn la ko defu ko kenn, defu ko ñaari nit, def na ko ay nit.
Ay nit la ko def, ay nijaayam wax, ñëpp wax ne bàyyil
Mais liggéey bi nu mu koy liggéeyee? Day dem joxe turu yaayam ak turu papaam wala da ngeen koy fréquenté duggante moom?
waaye ni ma lay liggéey Day xam ba ña ni muy business dafa set. Day ñëw intégré sa biir famille. Yow déggoo ma la wax, day ñëw intégré sa biir famille, bokk si yow. Ñes dem na ba jabar doomam su feebaree, Tyco moo koy faj. Ñes doomam damm na fi, daanu damu, Tyco la woo na ko papam demul, yaayam demul, kenn yëgul guddi. Mu woo Tyco, Tyco ñëw yóbbu ko hôpital Youssou Mbarga bi nekk fële, bu nekk Diamniadio, xale yi. Tyco moo jël charge lépp defar ko ba ñu paree. Deful ko ngir Yàlla de, da koy def na ko carrément si contrat bi lii, si contrat bi lii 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 lii. Ñes xale la, gis na xaalis bi, gis na kii bi, saa yi tegal ko xaalis bu bëri, mu yaakaar ne xaalis, mu yaakaar ne xaalis bi mooy loolu. Te ña Tyco du nit ku baax, Tyco du nit ku baax, kooku du nit ku baax. Ñun Tëngéej lañ dëkk ñëpp. Soo la neexee nga soo fotom gars yi suñu ko gisoon nii dañ jàdd koñ boobu, dañuy jaar ne leen ndax xam leen kuy Tyco. Ñëpp xam leen kuy Tyco marché ba déggoo li ma la waaye yow déggoo li ma la wax, benn yoon lañ ko tëj, te viol lañ ko tëjee, viol.
Mais moom du reykatu nit, businessman la, mais du rey nit, du mu sa rey nit. Waaw, kon kay ku baax la, ku bon mooy reykatu nit.
Musuñ ko tëj ci xaalis, dafa xam xaalis. Tyco moom mën na jot taam bu jigéen ñëw na place ña sàcc fa benn XR, ñu jàpp ko. Moom taam bu jigéen ñëw na place ñes, ñu jàpp ko si caméra yi, mu sàcc place ñes, ñu ne ko indi ko, mu indiwaat ko. Noonu la mel ak ay famem ak doomam. Warul ñëw naan ay affaire yoo dafa daw ak moom moo ñëw song ko ñes.
Non, famem ñu baax la nag, famem ñu baax la. Man famem am na ñu ma ci xam, mais
Waaye kooku di sàcc nga naa man lii, kooku di sàcc nga naa man lii.
non, famem laa wax, famem. Man famem moom.
Waaw, peut-être famem la ma ne kooku sàcc la, kooku sàcc, c'est un voleur, sàcc la. Man li may daw raw ma si dara, maa dañuy daje, dañuy def lépp lépp dañuy dajee tous.
Mais yow te ngeen nga dëkk de, doo def attention.
Waaw, yow Tyco man dafa mën si man tous, man Tyco mënu si man ñaar dërëm.
Baa du la dayloo yow it.
Tyco déggoo na ma la, xelam boobu laa la, xel mu sellam boobu laa la wax nii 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 laa la wax nii nii. Moom mënu si man tous, tous mënu ko si man. Moo la gën a xam loolu tous. Man su ma dugganteeg moom dañuy romante. Ñes moo tax mu xam ko, xam sama numéro naa man paas moo ko dugal ak papaam. Papaam dugalu ko, man dugalu ma ko. Ñes man dama naan am problème. Ñes yenn saa yi damay ñëw mu am problème bu mu am man la koy expliquer. Ni ma jegee sax jegee ko ay magam bu góor, ay kii ni ma jegee damay am problème yenn saa yi wax ko, yéen ñu trouver solution. Moom mu am problème wax ma ko. Problème bi mu dugg yëpp Tyco moo ko si dugal. Moo des mu ngi doon liggéey naaj, amul benn problème ak xaalis. Su la neexee ki mu amee 42 millions, ki mu amee 42 millions, waa dama ne ki mu amee 42 millions, kooku ñëw na di retiré plainte am démb.
Léegi kon daal bu ma leen déggee bu baax.
Ñu ne ko il faut nga dem tribunal.
Ah.
Mu ne ñu ne ko foog nga dem tribunal, soo demee tribunal foog nga ko mën a retiré.
Waaw, kon kooku ngeen léegi yéen borom 42 millions yi ngeen di jéem a waxal mu bàyyi, ngeen xool du ngeen ko négocier léegi nag, ndax bu dul loolu moom.
Waaw, léegi Sadio wax neen moom mu ne ko waaw, mu ne kooku Yàlla dinañ wax ak moom. Kooku wax neen moom démb mu ñëw police, am na moom accident bi da ko waxul woon lu leer, moo tax mënul woon ñëw te moom.
Waaw. Waaw kay, ndax bu dul woon, waaw, bu dul loolu moom day compliqué.
Waaw, mais Adamo, li ñuy wax, li may bëgg a wax sama digganteeg Yàlla laay wax, Serigne Touba laa yaakaar.
Waaw. Waaw.
Yaa may dégg, xaalis bi yëpp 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 ñes laa la wax nii. Malgré tout am na yoo xam ne du ma la fen, mën na dem yu dépense sew yoo xam ne mën na dem si ay famille ak yooyu noonu, mais xaalis bi yëpp mu ngi ci Tyco. Xaalis bi mu doon jël yëpp.
Ah, maanaam 42 millions yeeg xaalis boobu yëpp da nga jàpp ne Tyco moo ko yenu.
Waaye dégg li ma la wax, waaye léegi li ma la wax, waaye léegi dégg li ma la wax, an jël XR laa la wax, waa ji ñëw di ko fayee ko, mu jël XR yi jox ko, na ko am demal jaay. Tyco wàcc suuf jaay XR yi, su dee XR yi 110 000 lay jar, mu jaay ko 100 000 100 000, gars yi jënd ko daw jënd. Tyco danaa yëpp te du ko mën a jaay fii ndax marché Tëngéej dañ ko xam, kenn du jënd si moom.
Mais problème bi mooy yéen da ngeen a yorul preuve yuy firndeel ne xaalis bi mi ngi ci Tyco, loolu mooy problème bi nii.
Waa léegi Adama, waaw moom laa lay expliqué nii, Ñas def ba def erreur. Fi muy joxee Adamo xaalis, ba muy joxee kii Tyco xaalis rek la fu mu koy joxee naa ko joxoon nga ma lii, maa ngi nii bénéfice bi laa lay tegal. Rek la am vidéo yooyu rek la am, yooyu nag la am, amul fu muy fu ko kii naa ko jox naa la 4 millions, sa bénéfice ngi nii, 4 millions yi def naa ko, yooyu amul ko. Xam nga li ma la, mais dafa dem ba benn moment jël di jël xaalis jàmbur di ko jox, di jël xaalis jàmbur di leb di ko jox, di leb di ko jox, di ko leb ay 600 000, 250 000, 2 millions, yooyu la doon def, di ko leb di ko jox, di ko jox, di ko jox.
Ok.
Saa lu tax mu ñëw premier jour yow nit million encaissé woo dara, encaissé woo dara, nee na encaissé wul dara. Yaa ngay dégg Adamo li mu wax, nee na moom ñes moom 8 millions la ko amel, te 8 millions yi déglu de, nee na 8 millions yi xam nga kañ la ko amel?
Waaw.
Ci fan yi mooy Agnès ba muy gàddaay la ko amel 8 millions 810 mille. Yaa ngi dégg Adamo wax ji, te nee na moom vidéo yi mu wane fi muy joxee xaalis ñes rek la wax de, te kuñ nee na moom moo 2023 lañ commencé liggéey. Li may wax déglu ko, xalaatal li ma lay wax, 2023 lañ commencé liggéey. Mun a ñes jox na ko, desel na ko 8 millions 800, te 8 millions 800 yi fan la, fii la ko joxee durant ba muy am problème la ko jox. Yaa may dégg? Kon ñes léegi moom léegi doon jox xaalis noonu ay 4 millions yeeg 500 000 léegi 1 million yooyu. Léegi loolu tax moom porte plainte wu na ba 2023 day versé wu ko dara Adamo.
Léegi Mouhamed, maa ngi lay ziar, yaa ngi doog a dugg léegi. Mouhamed borom Belgique, maa ngi lay ziar léegi. Dama léegi yow xam naa bu dee da ngay daaneel ma jël Ndeye Niass, après léegi dinaa la jëlaat.
Waaw, loolu laa lay expliqué. 8 millions 500 yooyu mu wax, nee na di Ñas ba muy dem la ba mu amee problème la ko jox. Mooy témoin moom ñooñu mu woonoon mu ñëw.
Waaw.
Léegi moom xaalis boobu noonu 2023 ba tey xaalis bi ko doon bi mu doon jox Ñas.
Waaw.
Léegi xaalis boobu noonu nee ko ndax lu tax moom porte plainte ba mu porte plainte boolew si xaalis boobu. Loolu mu ne 8 millions 810 mille la ko Ñas.
Waaw, dina leeral foofu.
Kon Ñas moom nga doon ko jox, Ñas moom nga doon ko jox xaalis des na, Ñas moom nga doon ko jox xaalis, ko jox xaalis. Nee na dernier moment bi muy jox Ñas 8 millions 8 millions 8 millions yi si la Ñas di daw. Léegi yow xel xalaatal li ma lay wax nii Adama, 2023 ba tey. Kon Ñas daana woon nga versé. Ñas moom ngi doon ko versé ko normalement.
Ok.
Voilà.
Léegi dinaa jël Ndeye Niass, après dinaa ñëwaat incha Allah. Jërëjëf.
Waaw, ok.
Allo. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Adamo.
Maa ngi ziar, yaa ngi si jàmm?
Delloo ziar bu baax, man la Magu Ñas, ñoo bokkoon ndey ak baay.
Waaw, yow de boo waxee war ngaa mën a wax.
Dëgg la, ki génn noonu.
Waaw.
Génn nii nijaay la si Ñas.
Waaw.
Muy Pa As. Moo ko indi maquette ba. Mu nekkoon ci paasu Alaaji, maa ngi lay jox jabaram pour mu wax, bu jabaram waxee ba pare may doog a wax.
Acca.
Waa keñ.
Ah.
Allo Adamo.
Salaamaaleykum soxna si.
Ça va bien.
Yow laa gis ci vidéo yi noonu nga bokk sa doom ji.
Ma bokk ko noonu di tagg go Tyco.
Def rafet toog di tagg Tyco.
Waaw, naka te yoo moom mu ngi ñuy xuusal.
Acca bisimilah, Sénégal ak lay déglu.
Léegi moom nee na dafa ñëw Tyco, Ameth Niass plainte ko, moo tax moom ñu jàpp ko. Te moom Ameth Niass dafa fekk ay plainte. Dafa fekk ay plainte, looloo tax ñu téye ko. Comprendre nga?
Waaw.
Moom nag dafa ñëw ci dëkk bi menacé paa bi, te avant moo menacé paa bi, dafa dem nekk, dafa dem ci marché ba, moom Ameth Niass cundum ci marché ba.
Waaw.
Porté plainte Ameth Niass day jaayanteeg moom doole. Di ko fa xaj ci Ameth Niass. Ah. Xajul moom. Léegi nag mu daal di dem, ñoom ñaar kese ñu desoon, man ma waaxu dem ñetteeli leen. Am ñeneen ñaar ñu ñëw, Oustaz ak Amar Faye.
Waaw.
Ak magu ña ñu daal di toog, ñuy ñaan, man may ñaan, may ñaan, ñu ñaan ba sonn, ci ko bañ ne moom du fi jógee taf Ñas jox ko xaalisam. Ma ne ko carrément, ma ne Ñas nañ leen tëj place bi dem. Parce que mi commencé affaire de banditisme, mu daal di jóg ne daf may dóor. Preuve yëpp moom si, ndax bu juboo dañoo taal caméra yi.
Waaw.
Jabaram boobu da koy dóor, ndax yaayam ñëw na ba si kër gi di ñëw di woo si Ñas pour Ñas ñëw wax si Tyco pour mu bàyyi jabar ji. Léegi nag moom xam nga la moo tax Ameth Niass ne xaalis bi mu ngi si Tyco.
Waaw.
Mu ngi sax man mii di jabaram.
Waaw.
Tyco war na verser Tyco. Ameth Niass paniqué di, ndax moom dafa ragal Tyco. Di jaxasoo ñëw ne ma: "Anta, dama nga abal ma ngeer, ngeer rakkam la."
Waaw.
Ma dem ne ko: "Ngeer, papa man moo am problème." Ngeer jox ma 300 000, te ba mu ko joxee directement ci Tyco la dem. De jox ko xaalis bi.
Ñaata la ko ngeer jox?
Te Ñas 300 000 la ko jox, te lépp da ko koo versé, te loolu boo ko ta xaalisam de, loolu versement la.
Waaw.
Yow Ñas téléphone rek lay jaay, téléphone bi ngay jaay, yow nga ne yow chaque 10 jours benn bi 100 000 la, beneen bi chaque 5 jours 55 000, beneen bi chaque jour 15 000. Te am na yeneen ak yeneen ak yeneen. Yeneen ak yeneen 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 yoo xamante ne Ameth Niass da koy versé Tyco. Ameth Niass moom daa mën daa nekk banque wala daa nekk ministre wala lan. Tyco moo ko ñëw proposé ko loolu. Su ko ko proposé wul woon, Ameth Niass du mës a dugg si loolu. Te moom si boppam moom noonu ci sëriñ bi envoyé ma 50 000, ba ma envoyé 50 000 ma
Ñëwaatal ci loolu, ñëwaatal ci loolu.
Dama ne.
Waaw.
Moom moo woo Ameth Niass Amar.
Waaw.
Bañ àndee dem, mu Tyco si boppam moo Ameth Niass.
Waaw.
Mu ne ko: "Ah, Amar Faye de ut na ay affaire ba pare."
Waaw.
Fi ñu nekk, mu ne ko: "Envoyé ma 50 000, mu utal la ay ñaan."
Waaw.
Ameth Niass ay ñaan, Tyco ne ko waaw.
Waaw.
Ah.
Il faut ngeen defar connexion bi, wax ji day dagg de.
Mu Ameth Niass ne ka, ma ne ko: "Est-ce que xam nga ne yow loolu bu ñëwee du dugg ci kër gi?"
Waaw.
Léegi Ameth Niass ma muy dem tàgguma. Mu dem recueil fee, ndax Tyco ba mu koy expliqué ne ko nii ak nii nga koy defee, Niass Comprendre.
Waaw.
Mu ne ko léegi diwo bu ko defee man dinaa mën a comprendre, bu ma demee dama ko fàtte.
Waaw.
Mu joxaat ko benn këyit, këyit boobu noonu sunguf moo si nekk koo xam te ne da koy cuuraay. Mu ne ko lii nag bu ko kenn gis, na nekk si sa diggante yaa Yàlla rek. Xam na ni su ma ko wanee man su ma ñëwee dama koy nangu.
Waaw.
Léegi nag mu ñëw mag Tiko mag amee ñas ñuy jàppante, ma ne ko biteelu du dem, biteelu du dem, biteelu du dem.
Waaw.
Naka de moom jël na maa maquette ba mën nañ seede loolu. Amee ñas di cuuraay si place bi, ñëpp naan ñas te léegi dafa mystique.
Waaw.
Ñas te léegi dafa mystique, dafa mystique. Ndaxte cuuraay bi ko Tiko jox moom lay cuuraay.
Waaw.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu mu koy def. Léegi nag xaalis bi nag moom nee na moo ci Tiko, te li mu nekkee si Tiko mooy que su ñëwee àbb la ne la business 250 000, day fekk boobu mu war a jox Tiko versement am. Tiko bu ko joxul, Tiko da koy ay affaire de banditisme la indi seen diggante ñoom ñaar. Te ñas nekkul fii di xeex ak ñas, di xeex ak Tiko wala dara.
Maanaam Tiko daal yëfu bandi la koy jaay, ke man bandi laa, am naa doole.
Jaay, waaw kañ bandi la koy jaay, am naa
Te am naa mafia quoi, am naa gang biir Tëngéej.
Waaw kañ nag ñëw na ba fii wax ko papam ji, mu ne ko damay oo ji samay gan génn fii yuuxu. Ba pare bare ba ma joxe ba raxam bi, ba ma ko abbee 500 000, ba ma ko abbee 300 000. Après a abal yeneen 500 000. Preuve yëpp a ngi fii si téléphone rakk ji.
Non, ñas nuru na ko ragal sax, ndax ñas boo goy ñas di kii tawaay di vidéo day rappi rappi rek naan waaw 500 mu des 10 ans, vidéo yi day mel ne golo googu, wax nga dëgg de.
Léegi nag boo xoolee boo xoolee vidéo gis nga ko noonu. Waaw kañ yaa ko gis noonu, nga xam ne li muy def nii bugg ci dara te du neen, ndax nit ki mënu laa ba pare moom fournisseur boobu mu wane mu nekk si télé bi nga doon wane noonu sànq, mooy ña su muy jëlee bagage ñëw na ba foofu sàcc ci téléphone fournisseur yi. Ñas ne ko jëla bagage nga ajal ma ko si kaw, mu jël kii bi sàcc ko, sàcc benn téléphone. Te fournisseur boobu mu amee porté ko plainte ko 40 millions bu ko mën na génn léegi seede loolu.
Kon leer di ngeen a jàpp ne maanaam liggéey la boo xam ne nii Tyco moom la ko def pour maanaam muy jël xaalis bi di ko ko jox.
Yaa muy jox ñas ay téléphone fii presque. Te waa ji li mu wax xaalis boobu marchandise boobu dëgg la, ndax ñas fii compté naa fa ay téléphone yu bëri yëpp si néeg bi la nekkoon. Tiko ne ko léegi sa place bi danga koy sànni, da ngay concurrence ak say nawle nga fi nekk ak yooyu. Tiko jox ko 2 millions mu defaraat place bi. Ba mu defaraatee place bi, ñas jël téléphone yëpp ne da koy yóbbu. Ma ne ko du fi demee.
Mais lan moo indi turu Tyco te mu tudd maanaam Daouda Sall?
Ñu jàppante ba mu fexe ba yóbbu téléphone. Daouda Sall la tudd, waaye nag moom foog moo parfois day naan Jazz ne Daouda Sall ne Tiko, moom daal ay turam daal la yor.
Aha, Jaas am na Tyco, am na Daouda Sall. Non, Daouda Sall moom mooy fere tur bi moom, wax dëgg Yàlla.
Boo am waaw, mi ngi noonu nag. Léegi nag ba ñas yóbbu téléphone yëpp, ñas gis avant après tabaski bi, yow diggante ba ñuy préparé tabaski bi, ñas la yóbbu téléphone yi. Ba tabaski bi jeexee, ñas ba muy ñëw sac bu ndaw la fi indi ne lii moo des ci téléphone yi. Ma ne ko ana xaalis bi, fu xaalis bi jaar laa bëgg xam. Yow ko téléphone yi nga yóbbu yëpp, place bi vide na instant yi nii, amatu benn téléphone lu dul lii ñetti XL ak 6S, nga ne lii moo des ci bagage. Te du la wax leen ndax man daf ma ne Tiko maa ngi koy dem, ma ne ko bàyyi Tiko, bàyyi Tiko, moom mu may gëmloo ni moom bàyyi na Tiko, Tiko mi ngi may jaxaseeg moom pour écarter ma bañ.
Mais yow mi ñeme nga Tyco wala danga koo ragal?
Man ñemew ma, man ragalu ma ko de, ndaxte dem naa ba fa mënumaa toog Tiko di lu mu wax amee ñas ne ko waaw, amee ñas mel ni miir bi lu mu ko wax rek mu ne waaw, lu mu ko wax rek mu ne waaw. Moo tax mu affronté ko, ma ne ko carrément yoruñu luñ la fayee, da nga ñuy wax nan naka lañ la koy fayee nànk nànk. Mu ne moom du dégg loolu, du fi jógee te fayee ñu ko xaalisam, di jaay affaire de banditisme. Ma daal di ñëw ne ko carrément nañ tëj place bi dem.
Mais pourtant moom famille bu baax la am, am na ay mag yu baax, famille bu baax.
Wala jooy jooy yooyu muy jooy dara safu ko ci barki Seydina Muhammad, dara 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 kiiw ko ci.
Baax na, yow léegi dégg nañ sa kàddu léegi daal.
Léegi noonu léegi sama doom ji moom menacé instant man maa ngi nii nekkuma si sécurité, damay nekk fi di jàpp police.
Ah, sa doom ji ndaw ji la menacé, lu mu ko wax?
Da koy kidnappé parce que yàgg mu ne moom nee na day jël xale bi da koy kidnappé parce que yàgg naa kidnappé ay nit muy jàll.
Ah non non, loolu comme que Sénégal dégg nañ ko, réew mi dégg ko, loolu du am kat.
Waaw, du am. Man nag maay faat moom laa toppatoo.
Loolu du am, loolu kay jeex na. Loolu moom dootul amati. Loolu moom boo tëddee nelawal. Waaw.
Plainte bi mi ngi instant yi nii, plainte bi instant yi amee ña plainte yi nga xamante ne moom moo ko fa fekk yooyu lañu yóbbu, mais plainte bi
Waa léegi bu dee demee na noonu, bu leen joxetee cuuraay, bu leen ko jël saafara, bu leen ko sangoo kay jeex na.
moom déggoo ma de, moo amee ñas dootuñu xoolante sax. Bu nekkee man maa ngi dund loolu du mës a amati si àdduna. Te jooy yooyu muy jooy dara saf ko si billaahi ak waat yi muy waat yow wóor na Seydina
Mais dégg naa sa ngénte moo def lépp, moo rey xar mi, moo indi bagage yi, moo togg togg yi.
ngeen loolu moom li mu def noonu yëpp ba mu pare da ko fay amee ne ko si contrat yi lay dem. Ne ko si ne ba mu kiiwee noonu man mën nañ ma opéré, ñu opéré ma nga bëgg ma ngénte.
Te yow bokkoo ci kër gi, boo xam ne économie la, nga daal di ñëw dem jënd ci xar far force. Ñas dee ngeen te ndax jënd na xar, indi ko xar bu bon, xar boo xamante ne muus bi sax mën na ko lekk. Mu daal di
Mais yéen ngeen ne moom dafa ñeme sëriñ ba pare ngeen nangu mu leen di ay lekk ak i kii. Man ka loolu ma jaaxal.
Xam nga si ngénte li indi na fi benn sëriñ, sëriñ bi si ginnaaw baas ba la toog, kenn gisu ko. Man mii teguma ko bët ba léegi. Dama dégg ñu naan sëriñ bi ñëw na, sëriñ bi ñëw na, sëriñ am indi na fi sëriñ, naan daa bëgg Ñas, daa bëgg Ñas. Yow boo bëggoon Ñas yéen di nga ko def. Te loo ci xam, gis entourage Ñas ñoo gën a bon. Am na ñoo xam ne ñu ci place yi ñoo mënoo tudd. Xoolal, dañuy informé ci ko instant yi nii, dañ koy informé. Duñu xam si affaire yi nii.
Mais ngénte li sëriñ bi lu fa doon def, da doon tudd doom ji wala?
Non, non, moom da ko indi ne sëriñam la, di ko jébbaloo ko, di ko sukkal ak di ko raamala.
Man li ma jaaxal mooy yéen ne ngeen sa waay dafa ñeme sëriñ, nan la leen mën a joxe maanaam ay jënd xaram andi?
Adamo, gis nga yow Tyco bu la bëggoon tey jii am léegi mënoo cee rëcc, ndax day julli, xoolal, day julli, day ñëw di julli. Bu heure julli tey dina julli timis, julli lu raw timis, di julli, di julli, di julli rek. Gis nga sama doom bi ba mu fi demee, ñu woo ko, mu daal di dem ci hôpital ba. Xam nga lu mu def? Parce que fu ñu yëg ñu wàccee ñu, mu daal di ne moom mooy accident Diop. Nit ñi duñu xajal. Yàqat ñes yëkkati 40 000 jox ko, ne ko dema nga jënd ji affaire yi.
Moom mooy kan?
Dara ba mu demee si lundi bi, ba ma demee rendez-vous, ñu ne ma yéen da ngeen waroon jënd ticket, da ngeen waroon jënd ticket, yéen jëndoo, lu tax jëndoo leen ticket? Ndaxte moom jënd affaire yi ba dóor ko moom daal.
Non, nga ne waa, nga ne sa doom ba mu feebaree nan ngeen jàlle?
Moom dafa def, dafa ñëw ne accident, moom mooy accident Diop. Après nit ñi dañu xajal ñuy dem di faju.
Nan accident Diop, agenda docteur la wala?
Indi génne carte, dañ génne carte d'identité ne moom policier la, bu ko defee gardien yo ragal.
Ah.
Ah, Tyco, man ma naan man, ah, Tyco mii de baax na, parce que doo ko fooyee ku bon, ndax yooyu noonu muy def. Léegi nag moom yi muy defanteeg Ñas ci suuf, Ñas du la ko wax, Ñas du la ko wax, dala koy nëbbu.
Non, soxna si nag ñi ngi ñaanal sa ñu man moom wax dëgg Yàlla naa def lu mu mën jàppale ci sa jëkkër ji.
Ñas bu ko Yàlla fayee xolam day génn léegi, incha Allah.
Sa jëkkër dina teel a génn. Ki ngeen di waxal mooy borom xaalis bu bëri bi rek, mooy Saaliw.
Saliou, incha Allah dinañ wax ak moom tey, wax naa ak moom.
Léegi xoolal mu teel a génn. Waaw, parce que yow tamit xale nga, gis naa la rafet nga, xale nga, yaa ngi ak sa doom te di nga namm sa jëkkër. Wax dëgg Yàlla mënoo toog noonu rek saa Ñas. Du dëgg, dinañ ci jàpp. Léegi
Yow daal loo ci mën a Yàlla rek a tax.
Amul benn, man ci dëgg rek laay dox, man moom ànduma kenn.
Boo ko supprimé lu barki alxuraanu karim. Hee, yow xam.
Lu may supprimer vidéo bi?
Ah.
Lu may supprimer nga de?
Xaaral ma jox la kii nii.
Loo wax ma dindi la ko, dégguma de sànq.
Donc moo ne boo mënee dindi numéro nga dindi ko.
Ah, numéro bi. Non, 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 ma Ñas, man xam miinu ma ko, mais xam naa ay quelques kii si famille ñu baax lan.
Tyco.
Waaw. Dégg nga ma, Tyco laay wax.
Gisa ñoom noonu lañ mel, dañuy dóor di daw. Magam sax ma Sàmba lu tudd.
Déedéet, bàyyi loolu, loolu kay bàyyi ko.
Ñoom noonu la te xoolal fu mu ne nii laa la wax. Fu mu ne nii mi ngi xool naan damay dagg beele pour nu mu demee, ndax day bañ a wuy ju tribunal.
Bàyyi loolu, ñoom ku baax lan. Mag ji moom ku baax lan moom, ñooñu moom wax dëgg Yàlla.
Mën nañ yaaya mën na baax, famem baax, waaye moom baaxul. Baaxul.
Mag ji tamit ku baax la. Non, mag ji ku baax la.
Ah, loolu.